Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Lo doy waar la xew ci cité millionnaire ca Grand Yoff lañ koy dooree, diggante benn livreur bu toll ci 18 di ab nationalité guinéen nag ak kenn ku nga xamante ni daal nag ab soxna la di ab sénégalais toll ci 27. Ñoom ñaar nag mbokk daal nag neen daal si itam nag xamel daal moo doon sax nag mbokk nag ba ab jée daal ci am, ndax daal neen saa soxna si di wekki turu AD Diallo toll ci 27 daal sax moom moo daal dem nag bésub 7 fan ci weeru avril 2026 dana dem sa porte plainte ka nga xamante ni nag moom moo di Iba. Itam nag ñoom ñaar daal nee nañ daal seen diggante sax ab xaritoo itam nag la dooroon, donte sax moom femme bi daal teel na altu nag xale bu góor sax ne ko nag dama am borom kër, moytul bu baax a baax yi ngay tànn ci man. Waaye daal nag daal mbokk na nañ daal nag ci ab benn invitation bu xamante ne nag moom femme bi ànd na ko ak ka nga xamante ni nag moom moo di xale bu góor daal nag noonee sax la ko yóbbee nag ci ab benn néeg bu nga xamante ni mi ngi foofee ne te si demee ne itam nag daal tëj nag la nga xamante ni moo di néeg boobu itam nag daal di yegg ci kawam. Moom daal xale bu jigéen nag neen sax nag ay yuuxoo moo tax daal nag ka nga xamante ni moo di ab benn visite bu nekkoon ci suuf daal daal di koy dégg nag ba ñëw daal di koy sauver. Ba sayte nag moom waa gi daal bëggoon daw sax mbëkk ab pot lampe bàyyi fa moto ba nag daal di dem. Rëccëm boobee nag du yàgg sax, ndax mbokk nag gannaaw sax ay enquête yu nga xamante nag ñoom tax di amal nañ ko daal nag daal nañ ko jàpp moom mi nga xamante ni moo di xale bu góor boobee ne moom sax nag daal na it nag défendre daal ne nag moom mi sax looy daal lépp complot nag, waaye taxul nag beneen nag mbokk yi yoon daal di koy teggi loxo. Jamono bi nag jébbal nañ ko procureur di xaar rek mbokk yi ana lan moo dara nekk ëllëgëm. Mbokk yi itam rek ñu at ci beneen bi wax na ci la nga xamante nag moo daal la xew foofee ne ci diwaanu Daara itam nag bésub 19 ci weeru avril atum 2026 ca quartier Montagne nekk ca commune bu Daara, ñeel daal nag benn waay bu nga xamante ni sax nag moom neen daal ab père de famille nag gannaaw saa bi nga xamante nag am na ay lënt lënt yu nga xamante ni amoon na digganteem ak ki nga xamante ni daal nag moom moo di ak soxnaam di wokki turu M Fall. Moom itam nag xool xool xamul daal la lay def nag mbokk daal itam dugg sax ci biir néeg ba nga xamante ni nag fa la soxna si daal dëkk nag mbokk nag sotti fa essence nag itam daal di koy taal mu tàkk jëppét matériel yëpp yu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax mi ngi woon ci biir néeg ba daal nag mbokk yi nag daal di lakk. Noonee saa itam nag lañu alerté nag élément wu brigade de gendarmerie bu daal itam nag ñëw saa amal nag la nga xamante ni nag moo nag ay constat. Booy dem sax nag mbokk nag ni daal jàppee nag ka nga xamante ni moom moo di kii def jëf joojee ne moom sax fañ ko jàpp itam daal nañ daal fekk na nag ay jumtukaay yu bëree bëri lu mel daal mbokk yi ay or, ay tissu, ay cheveux naturels nag ay itam nag xeneen eetu itam nag mbokk yi moom nga xamante daal nag neen sax ak soxnaam si ni moom moo ko daal di moomoon. Jamono bi nag moom saa neen daal nag daan nañ koy placé en garde à vue nag di ko toppee daal mbirum incendie volontaire, vol et mise en danger de la vie d'autrui. Mbokk yi kii itam rek beneen mbir itam rek lañu àdd nag mbokk yi wax daal nag ci la nga xamante ni mbokk yi mi ngi xewee foofee ne ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaay itam nag ñeel daal mbokk yi ay kuréelu defkatu ñaaw téef yu nga xamante ni nag saa mbokk yi nag itam daal dina daal jàpp nag ñuy defar daal ay ndox yoo xamante nag baaxuñu foofee ne ca quartier Medina Fall saa mbokk yi nag lépp dooree. Jamono bii nag ñuy wax ak yéen daal nag mbokk yi te nañ loxo juróomi nit, kenn ñoom di wokki turu Agna ED Dieng, G Fall, SM Fall ak itam nag ka nga xamante ne sax moom nag ED Diouf. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi nag di leen jàpp nag la nga xam ne nag moo daal nag mbokk yi mbirum daal nasaxal dundu jàmbur itam nag ci ay itam nag lu nga xamante ne mbokk yi dañ koy jëfandikoo. Ñoom daal nag neen daal nag mbokk yi itam nag ci seen commercialisation nag ci ay marque ndox yu mel daal o bébé ami, Jaali Batu, Amara, o Jaara ak o Gera, yooyu yëpp daal nag mbokk yi sax itam nag nekkoon daal ay xeetu ndox yu nga xamante ne nag mbokk yi sax ñoo ngi ko doon commercialisé biir Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Ci information yu nga xamante ni nag mbokk yi itam nag am na ko daal nag ka nga xam ne neen saa moo nag aña daal neen saa moom moo amoon nag benn autorisation bu nga xam ne nag neen saa daal dafa fay nag 400 000 francs CFA ngir nag mën a commercialiser nag la nga xamante nag moom nag ndox boobee nga xamante nag mbokk yi sax amuñ ci benn autorisation. Waaye tamit nag ki nga xamante ni nag moo nag ED Dieng moom itam xam ne daal nag am na sax benn itam transaction financière bu nga xamante ne itam daan na ko itam amal nag ak ka nga xamante ni moom moo di SM Fall nag ci itam nag la nga xamante ni nag moom moo di ndox boobee ne muy jaay. Ak itam nag mbokk yi daal nag seeni ay naataango yu nga xamante ni daal nag mbokk yi képp kenn ci ñoom daal itam daal da nga dugaloon sa loxo la nga xamante ni moom moo di ci liggéey bii nga xamante ni moo di nag jaay ndox moo xamante ni baaxul benn yoon. Mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax itam nag ci mbiru ko nga xamante ni moom moo di mbiru Masseck Sarr. Moom nag jamono bi dossier am daal nag mbokk yi sax yóbbu nañ ko instruction gannaaw daal nag mbokk yi yenn ci ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ni daal nag daf ko doon yëkkati itam di ko jëmale daal mbokk yi ci yéen itam nag ci ay këru diine yu nga xamante ni nag ñoo ngi fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw itam daal nag mbokk yi nag ay live yu nga xamante ni nag mu nga doon amal noonee sax la ko itam nag gendarmerie daal di tegee loxo nag ba yóbbu ko ca parquet bu Saint-Louis. Noonu itam daal nag mbokk yi nag lañ ko itam nag daal nag impliqué nag daal di koy placé sous itam nag mandat dépôt nag ibbi nag la nga xamante ni moom moo di ab information judiciaire ca la nga xamante ni moom moo di Kàddu yooyee nga xamante ni nag itam nag daf ko yëkkati woon publiquement jëmale ko ci yenn ci itam nag ay tarixa. Mbokk yi, ñu wax itam daal mbokk yi nag ci ab différend bu nga xamante ni nag dañ koo nemmeeku diggante liggéeykat yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci këru taskatu xabaar bii di RTS nag ak itam nag ka nga xamante ni moo leen jiite, moo di seen directeur. Mu di nag juróom ci ñoom yu nga xamante ni daal nag mbokk yi saa itam nag ci alxames daal dinañ dem wuyu ji nag foofee nekk ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru Njaay. Ñoom juróom yooyu nag ñu di kii di Youssou Kaba, secrétaire général bu SYNPICS RTS, ak ka nga xamante ne nag moo di Mama Moussa Niang, secrétaire général bu SYNPAP RTS, ak ka nga xamante ne nag moo di El Hadj Thierno Dramé, Abibou Mboye ak ki nga xamante ni nag moom moo di Alioune Badara Kane. Ci convocation boobu nag ci tribunal nag mbokk yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fa woon nag mbokk yi itam tàllal loxo ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen naataango yi itam nag sax ngir ñëw itam nag fekkee procès boobee ne nga xam te itam jàpp nañ daal nag mbokk yi sax mbirum itam daal nag jaay doole ak njuuj njaay képp moom moo ci daal di fës. Mbokk yi, ñu tëjee ko ren ak tey jii di 22 ci weeru avril atum 2026, moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall itam nag tey saa ñu war ko déglu nag ngir saa ñeel daal mbirum candidature am foofee ne ca poste secrétariat général bu Organisation des Nations Unies. Mu nekk daal nag mbokk yi candidature bu nga xamante ni saa dana daal mbokk yi nag ñu bëri saa ñu sàkku rek moo daal nag itam nag yoon daal di wóolu Macky Sall ci la nga xamante ni moo di ay bakkan yi nga xamante ni ñoom ñoo fi rotoon diggante atum 2021 jàpp atum 2024. Donte sax moom itam nag barki dem nag ci ab benn waxtaan daal li mu xam ne rek moo di tey jii bu ñu bëggee xam dëgg-dëgg nag itam nag kan moo waral loolu yëpp daal nag mbokk yi nañu daal di ibbiwaat la nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi daal di koy abrogé ngir saa mbokk yi nag ñu xam dëgg-dëgg ana fan la mbir mi daal di féete. Mbokk yi, moo noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, waaye nag di leen encourager mbokk yi ngeen gën di dugal seen participation, ndax nag li ma leen ko waxee rek, nit ku feebar bëgg a faju, xaalis tax instant bi mbokk yi mënagul faju, lool nag xaw naa metti ci xol. Waaye nag mbokk yi, ku ne xam ne ni jamono neexul, ndax yenn saa yi ñu xëy nit ñu bëree bëri dugalandoo itam nag yenn saa nag mbokk yi nag poos yi xaw a sant ja. Waaye daal objectif rek moo daal mbokk yi nañu am 600 000 francs yoo xamante ni dañ ko koy dimbali moom soxna si. Mbir mi nag xaaju na saa ba itam daal mbokk yi nag jamono bi daal bu ñu góorgóorloo dinañ àgg 400 000 léegi léegi itam incha allah rabbi mbokk yi. Kon daal numéro Wave bi rek mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. 77 618 62 08 mbokk yi mooy Orange Money mbokk yi, lépp rek ngir dimbali ko moom soxna si nga xamante ni dafa tawat te amul ay doom yu góor, benn doom bu jigéen bu xaw a dëgër boo xamante ni tey jii kat mbokk yi sax moom moo def itam nag audio boobu. Kooku itam sax mbokk yi itam nag dooleem demeewul noonu tax daal mu def audio bi mbokk yi. Kon daal damay sàkku képp koo xamante ni déglu nga la nga xamante ni moo di suñu itam nag mbir mi daal, 100, 200, 400, lu la waaye mën loo rek nga def ko jaamu Yàlla ngir nag mbokk yi itam nag mbir mi daal di mat nu mu gën a gaawee, ndax daal mbokk yi soxna si soxla na ko lool. Xam naa nag audio bi dinañ ko teg après incha allah bi bu fait divers bi. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk mbokk yi. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar woo xamante ni ca diwaanu Grand Yoff la xew, ñeel daal benn soxna su nga xamante ni day jaay boppam, nekkoon ci réseaux sociaux yi itam rek di fa publicité la nga xamante nag moom ci loolu lay yëngu. Waaye itam nag ni ko noonu ab xale bu góor boo xamante ni moom itam daal soxla woon bu am itam daal tax gis la nga xamante ni moo di annonce bi, daal di itam fexe daal ba jokkoo xale bu jigéen bi. Xam nga yenn saay ñoom soxna yi nga xamante ni dañuy jaay seen bopp, dañuy publier seen numéro ci Facebook bi, mën naa ko waxee noonu. Bu ko defee après nag ñoom yenn saay la ñuy waxtaan ci ñaata nga may seetsee, bu ma la seetsee ñaata laay jox ba pare nga soog koo fekki. Loolu nag am xale bu góor bi daal di koy def guddi samedi yamoon ak 18 jàpp dimanche yamoo ak 19 ci weeru avril atum 2026 ca quartier Senzala. Senzala nag nekk ab quartier bu nga xamante ni mi ngi ci Grand Yoff. Loolu la xibaar yi xamle, ndax xibaar yi nee na ñoom ñaar daal gannaaw bu ñu jokkoo ya pare, waa ji laaj soxna si ne ko nag ñaata la. Ñoom ñaar itam dem ba dékkoo ci kàddu, mu ne kon danga may fekk bërëb sàngam. Selon les premiers éléments de l'enquête, il s'agit d'un homme et d'une femme, maanaam góor ak jigéen, qui seraient entrés en contact via les réseaux sociaux. Leur rencontre a dégénéré à la suite d'un désaccord sur le paiement d'une prestation présumée illicite.
Am na nag baat boo xamante ni dama koo tëb, mu di daal ñoom ñaar dañoo waroon sikk ba pare, boo ko defee nag ku góor ki fay ku jigéen ki. Ñoom ñaar loolu la, maanaam client la ak koo xamante ni moom daal da ngay ñëw jëfandikoo mu jëfandikoo ko mu fay la. Loolu la xibaar yi xamle. Bi waa ji ñëw itam nag daal mbokk yi ne nag ñëw def li muy def ba pare, ne daal moom du fay. Ba nga lu yomb de, ne du fay. Foofu nag mbokk yi la xuloo bi daal di commencé, ndax waxtu yi 4 heures du matin daanaka mbokk yi la takk der yi daal di ñëw ngir amal ret la nga xamante ni moom moo di ab intervention mbokk yi balaa mbir mi de garaaw. Comme mais sax balaa ñoo ñëw ñoom boo fekk na lii am daan nay am, ndax ñoom ñaar ku nekk daan ngay gaañ sa morom. Mais daal ci danga may fay nangam, duma la fay nangam, poñante am ci, dóorante am ci, yuuxoo am ci, ba waa koñ bi di dégg bruit bi. Mais nag xam nga am na ñoo xamante ni bu ñuy xuloo mbokk yi kenn kenn du ci dugg. Il faut rek ñu woo ña nga xamante ni nag ñoo di takk der itam nag ngir ñu daal di ñëw. Loolu nag moo dal ñaar ñii nii. Gannaaw nag mbokk yi bi problème amee ba nga xamante ni nag kenn mënatu ko itam nag gérer, ci lañ ko daal di yëgalee takk der yi. Waaw, élément brigade de recherche itam nag daal di ñëw fekk fa mbooloo mi yëpp daal di génn. Xam nga xaaju guddi moom ñëpp yeew, ndax góor ak jigéen yuy xuloo ci daf maa war a fay, fay ma foofu, fay ma moom foofu mbokk yi wàllum seen da ciy am, ndax nag ku nekk di nga xam ne kon xale bu jigéen bii da doon jaay boppam, waaye tamit xale bu góor bii itam tamit daa ñëwoon fanaan si ci kër jigéen boo xamante ni day jaay boppam. Loolu daal mbokk yi instant boobu sax fekkoon na ñoom ñaar ñëpp képp kenn ci ñoom gaañ nga sa morom, maanaam kii dóor na ko bañ mbëkk, kii dóor ci kanam, kii am ay gaañu gaañu, kii am ay gaañu gaañu. Ba ni takk der yi itam nag ñëwee, ñu ñëw daal di itam nag tempérer situation bi, ne leen lan la, noppi leen. Yow soxna si lan moo xew? Daf maa war a fay, fayuma. Lu tax? Man damay jaay sama bopp, point. Waa ji lu xew? Moom kat dama ko gis ci réseaux sociaux yi, ma gis ni kat day jaay boppam, mu ne mu ngi kat ci seen zela. Ma laaj ko ñaata la, mu ne ma nangam nga may fay. Ñun ñaar demoon nañu ba waxtaan ba déggoo ci ab prix, mais nag problème yi moo di dafa ñëw def lu ko neex, yàgg sama kaw lool benn, te itam sax li ma waxoon du loolu la def. Après nag ma ne ko fay ma, mu jox ma loo xamante ni waruma ko woon jox, ma ne ko fay ma, mu ne fay ma. Loolu nag moo tax moom mu fi moom soxna si mbokk yi. Te nag sax seen bërti bërti boobu ak seen coow loolu nag mbokk yi moo dem ba yee askan wi. Bi police ñëwee, ñoom takk der yi itam nag biñ ñëwee mbokk yi daal leen di jàpp ñoom ñaar ñëpp nag, comme que nag dañoon histoire, ñoom ñaar ñëpp nag ku nekk itam nag gaañ nga sa moroom mbokk yi, ñu jàpp leen. Waaye nag laata ñu leen di yóbbu fa leen dégloo mbokk yi, comme que nag nee nañu la femme présentait des traces de coups au visage tandis que l'homme souffrait d'une plaie à l'arcade sourcilière consécutive à un jet de pierre. Maanaam moom xam nga dafa amoon ay gaañu gaañu yoo xamante ni maanaam laata muy jàppante kii. Waaye mbokk yi encore daal femme bi sax neeñ encore doggaliwaat na ci gaañu gaañu yooyu. Mbir bi nag dem ba xaw a jaaxal ña nga xamante ni ñooy waa koñ bi. Jigéen bi doon jaay ba om, loolu moo ko boole kii, koñ bi yëpp génn di seetaan mbokk yi. Comme que nag képp kenn nit ñoom mbokk yi amoon na ci ay gaañu gaañu nag, ci lañ leen del jël yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Les deux protagonistes ont été conduits à l'hôpital Idrissa Pouye pour recevoir des soins avant d'être placés à garde à vue. Yóbbu nañ leen hôpital, hôpital toppatoo leen, faj leen ba noppi nag. Te instant boobu itam nag ñu ngi leen doon surveiller, ndax xam nga buñ leen bàyyi woon amaana moom soxna si mën na daw, moom waa ji itam nag mën na daw dem yoonam mbokk yi. Waaye daal finalement daal ñoom ñaar ñëpp surveiller nañ leen ba ñu faj leen hôpital Idrissa Pouye ba pare, yóbbu leen nag fële nga xamante ni mbokk yi fa lañ leen placé en garde à vue. Foofu nag la dëgg yu bëree bëri daal di feeñ mbokk yi, ndax déjà biñ ko enquêté moom soxna si ne ko yow da ngay jaay sa bopp, mu ne waaw, ana sa carnet? Yoruma carnet. Kon donc moom soxna si déjà nag moom maanaam moom nee nañu weeru na. Xam nga neen daal booy def lu bon sax da ngay fexe nekk en règle, mais moom da doon jaay boppam, waaye amul woon aussi nag benn kayit boo xamante ni daal moom moo koy jox ndigal wala sax moom moo koy permettre kat mu mën a jaay boppam. Déjà moom du benn preuve boo xamante ni daal nag mbokk yi mën na koo andi kat moom tey jii kat am na lu ko couvrir mu jaay boppam, donte sax métier bu baaxul moom. Mais nag yenn saa yi boo amee kayit dañ lay bàyyi nga def ko, mais moom amul woon kayit de un. De deux aussi da ko doon def d'une manière clandestine, Ndaxte ci réseaux sociaux yi la doon nekk rek dugal photo, yenn saay sax photo jàmbur lañ doon sàcc ci Facebook bi, andi ko ci réseaux sociaux yi, dugal ne kat man maa ngi bërëb sàngam, boo ñëwee xam nga rek tuddee seen bopp mbokk yi ay xeetu tur yoo xamante ni maara détail yi. Xam naa nag waa ji loolu moo ko poussé mu dem ba vérifier ci Facebook bi, gis ci numéro femme bi rek woo ko, ñoom ñaar ñu déggoo. Moo tax moom femme bi itam daal biñ ko woowee ba laaj ko, dégluwaat ko encore, dafa dëggal ni kat moom day jaay boppam. Te sax enquêteurs yi am nañ ci ay itam nag preuve leer nañ. Mais ensuite nag problème mu nag moo itam nag yor woon carnet, te nag loolu yoon daf ko tere, maanaam loolu mooy jaay sa bopp ci suuf te yëgaloo ko yoon, te nag yoon joxula ci benn yoon digal. Xam nga bu doon am na carnet sax au moins mu xaw a tane, waaye moom amul carnet mbokk yi. Loolu nag moo tax mbokk yi moom femme bi kaam gën a critique, ndax jamono bii may wax ak yéen mi ngi en garde à vue. Li tax nag ñu tee leen bokk rek daal jaay sa bopp te amoo carte. Waaye tamit nag mbokk yi violence am na ci, waaw violence am na ci, ndax ñoom ñaar képp kenn ci ñoom gaañ nga sa bopp, waaw képp kenn ci ñoom daal mbokk yi gaañ nga sa bopp, ndax kii door na kii fii, kii mbëkk fii, kii bëtam nar a tuuru, yooyu yëpp am na ci seen diggante. Te nag li ko waral moo di fay ma sama xaalis, fayuma la. Léegi nag dossier bi ba tey mi ngi en cours, te femme bi sax bu ñu moytul nag mbokk yi buñ ko toppee amaana dina am ñeneen ñoo xamante ni dinañ daanu, ndax ñoom daanaka ñoom ñoo bokk la nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Ndax xam nga yenn saa yi nekk ci réseaux sociaux yi di publier ay photo jàmbur itam naan da ngay jaay sa bopp, loolu sax yenn saa yi ñoom dañ koy dénk ay nit yoo xamante ni ñoom ñooy amal liggéey boobu noonu. Kon daal ba fi ñu toll nii daal mbokk yi, moom waa ji nga xamoon demoon na ci soxna si nga xamante ni day jaay bopp moom ba tey jii nii mu ngi ci ay loxo yoon. Mu nekk nag mbokk yi benn jeune boo xamante ni tey jii topp na ko, ak benn gàcce boo xamante ni tey jii topp na ko mbokk yi. Léegi nag dañuy xaaret ñu jox leen procureur. Procureur itam nag mbokk yi moom mooy dem ba jàngataat la nga xamante ni moo di dossier bi diggante soxna si nga xamante ni ab jongoma lool nee nañu toogoon foofu di jaay boppam, waaye tamit nag client ñëw jënd fayul, mu andi ab xulo bu méttee métti ba sax mbokk yi ay gaañante daal ci am. Waaye tamit sax ba ni ko waa koñ bi yégee muy quartier Senzala mbokk yi. Kon daal ba tey jii nii may wax ak yéen fii la mbir mi toll, incha allah xam naa ne daal dinañu xaarandi bu ñu boucler dossier bi yóbbu leen ci procureur. Waaye aussi nag bu ñu leen yóbbee ci procureur mbokk yi, liy des nag moo di itam nag procureur jàngat dossier bi ngir xam dëgg-dëgg nag mbir mi kañ lañ koy àtte. Te xam naa ne nag lii moom boo xoolee certainement flagrant délit la jëm, flagrant délit la jëm. Lu mënti am daal mbokk yi ak lu ci bees dinañ ci ñëwaat ak yéen faram-fàcceel leen ko ci lii nga xamante ni ci diwaanu Grand Yoff la xewee ca quartier Senzala, gannaaw jàppante bu métti métti diggante ab client ak ka nga xamante ni moom la ñëwoon pour itam nag ànd ak moom sëy bu ko defee mu fay ko. Waaye daal nag mbokk yi ak lu mënti am daal nañu xam ni rek mbir mi ñu ngi xaarandi rek yoon def liggéeyam ci loolu ngir ñu xam fan lay mujj. Waaye daal ak lu mënti am nag mbir réew maa ngi toj, ndax léegi am na ay nit ñoo xamante ni daal ci réseaux sociaux rek lañuy jaarale di fa itam nag wane daal seen ay jikko, jaay seen bopp ak yooyu. Loolu nag na ci itam nag yoon jóg bu baax a baax macha allah mbokk yi, tellement nag ak situation réew mi noo demee mbokk yi. Xam naa dañuy ñëw ak yéen ci audio wu soxna si nga xamante ni moom la waajuram bu jigéen daal di feebar mbokk yi, ma bàyyi leen ngeen teewlu ko ngir ñu tam ñu xam dëgg-dëgg rek lu xew.
Mbokk yi salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gi rek maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wérgu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis na nu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat, tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye ba ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut, ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Aw.
Awma mag bu góor, awma itam rakk bu góor, ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, dama leen di sàkku rek bu leen xeeb seen dërëm, seen ñaar dërëm, ngir nag ñu dimbali ko yaayam mën a faju daal di wér nag. Ndax mbokk yi, ku sañoon daal sa yaay wér, ku sañoon nag gis sa yaay ba ci kanam a kanam, te itam nag moom loolu mooy suyee mbokk yi, doole rek moo fi nekkul, moo tax tey jii mun yaayam mënta itam nag faju te carrément ci la nga xamante ni nag moo ko daal di jot mbokk yi. Xam naa nag dinañ ci ñëwaat bu baax a baax saa su nekk rek ci yaatal mbokk yi, waaye nag bala ñoo jeexal nag ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Tey nag mbokk yi, motivation yi lenn la, mu di Yàlla dafa am benn mbir bu baax boo xam ne daf ko wax ci alxuraan, mu di la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Mbokk yi, nañuy sant Yàlla bu baax a baax, bu neexee nañuy sant Yàlla, waaye tamit mbokk yi bu mettee nañuy sant Yàlla, bu naqaree itam nañuy sant Yàlla. Ndax xam nga mbokk yi, yenn saay nit xëy dem liggéey soo ba ngoon ba jant bi so, mu wóor que ni que moom lépp loo xamante ni waroon na ko def def na ko, waaye tey journée bi doxul. Yàlla nag foofu la lay xaar pour xam sa jikko. Nat na la pare nag, waaye day xaar ne kat sama jaam bii naa xool ba xam li ma ko def neex na comme déet. Mbokk yi, moo tax kon nañuy bàyyi xel saa su nekk rek di sant Yàlla ci bu neexee ak ci bu naqaree. Bu la Yàlla defalee lu baax sant ko, bu la Yàlla defalee itam nag safaan sant ko. Ndax Yàlla moom moo ne ba ngeen ma santee ma dolli leen. Xam nga nag séeréer ba mbokk yi ba ko oto bi mbëkkee, kooku nag xam naa ni après Adja Ndeye Ndiaye moo naa ko dina ma wax séeréer ba ban séeréer la. Moom séeréer bi oto da koo mbëkk. Bi ko oto mbëkkee nag mbokk yi, ñu ne ko ngóor santal Yàlla, tuddal Yàlla. Mu ne waaye su ma sante Yàlla léegi moo andi camion nag lan laay wax? Comme que Yàlla moo ne sant bu ngeen ma santee ma dolli leen, man oto ma doo moom mbëkk, xanaa kon su ma ko santee xanaa kon ab camion mooy ñëw. Kon kooku maanaam comprendre na li Yàlla wax, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Waaye daan mbokk yi rek pour tënk rek, nañuy bàyyi xel ne que rek lu xew Yàlla la, buñ ko jiñ kenn, buñ ko jiñ ma Sàmba, buñ ko jiñ ma Demba, waaye daal nañu xam ne mbokk yi lépp lu xew rek Yàlla la. Te nag Yàlla lépp lu jot ci doomu aadama daf koy def. Kon daal nañ koy sant saa su nekk ci ay dogalam, xam ni nag moom programme am heure bu ko neex lay programme mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, foo ay nekk rek ci biir réew mi daal xamal ni que ziar nañ bu baax a baax macha allah. Noonu nag laay nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax macha allah Alaaj Maour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Kees, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi ak waa Brésil yëpp macha allah, ziar leen bu baax a baax. Ah, maa ngi nuyu waa Brésil, maa ngi nuyu waa Italie, waa Espagne, ah waa itam nag Grèce, maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax waa Espagne, ah ak itam nag waa Chine, ñoom itam nag mbokk yi desuñu ginnaaw benn yoon. Ah, ak daal mbokk yi dëkk dëkkaat yi nga xamante ni Ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Ndax démb saa itam gis naa kenn koo xamante ni daanaka rek dafa commenté benn dëkk boo xamante ni mu ngi fa ndeysaan, wane ne ñoom itam ñoo ngi ñuy bàyyi xel. Su ma juumul dëkk bi waa Belgique la, waaw, waa Belgique bi bind na ko ci commentaire yi. Moom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi waa Mauritanie, waa Gambie, ñoom itam ñu ngi leen ziar bu baax, macha Allah. Ndax fan yii gis naa sax ay ñoo xam te ñu ngi nekk Gambie, mbokk yi, di barkeelu ci la nga xamante ne nag moo di cas social bi. Kon nag li moo ñu rek moo di mbokk yi, ñëpp a ngi ci jàpp bu baax a baax. Yàlla na Yàlla fay leen seen yiw, mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu wér. Moom itam Alaaji Ibrahima gi bëgg fàllu di sama xarit bopp, maa ngi koy nuyu. Ali Thiam, maa ngi lay ziar. Noonu nag laay nuyu itam nag Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Maam Jaara Njoon itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax Jaara Claris di sama jigéen bopp, ah soxna Awa Huna Chir, maa ngi koy nuyu bu wér. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Matar Sarr, Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatou Camara, yooyu itam nag maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, Za Jamila moom itam moo nekk Belgique, maa ngi koy nuyu. Yéli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Serigne Dame Mbacke, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax. Mbacke Balla, Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Faye, waaw, Abdoulaye Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ami Diallo, Moussa Dia ca Kidira, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Dia Barcelona itam nag di suñu xaritu bopp, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Ibrahima Mbodj ñu ngi koy ziar. Ah Yérim, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Yamar, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, mbokk yi. Ak daal mbokk yi, foo nit waaye nekk rek, macha Allah, xam leen ni que ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, mbokk yi. Am nañu mbégte, kontaante. Lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni mbokk yi moom moo di seen revue de presse, seen motivation ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.